Pour ñàkku, ñu wax ne dañuy njëkkee mag ñi ak ñi tëleeg ñi xaw a feebar. Bu ñu noppee ñëw ci ñun ndaw ñi, incha Allah. Jombul bala ñuy agsi ñun ndaw ñi, sëñ Mbàkke nga agsi. Tabarakallahu, tàmbali nañu. Président de la République ñàkku na tey ci ngoon, tabarakallahu, ñàkk yoo xam ne wane nañ ko ci télé bi, mu ñàkku ay ñàkkoom, ñaax nit ñi ñëpp ñàkku, ndax mën naa am mu jàppale fajkat yi, jàppale ñi dëkk réew mi ci wàllu feebar bii. Waaye nag bu ñu ñàkku rek tàmbali ñu ne kon nañ sànni suñuy masque, déedéet, nanuy ñàkku, takk masque, di dandante, tey raxasu, tey ñaan. Waaw, tey ñaan nag mu jóge fi. Allahumma inna hadha al marada jundun min junudik tusibu bihi man tasha wa tusrifu an man tasha. Allahumma asrif anna corona wa an ahalina wa an azwajina wa an zurriyatina innaka ala kulli shay'in qadir.
صداحا مغنى ودعو.
Mën nañu ko nag dañuy toog ab diir daal di ñàkkaat. Ku nekk ñaari yoon lay ñàkku, dose bu njëkk ak deuxième dose, incha Allahu. Yàlla na lépp nekk ci barke rek, tabarkalla, te sunu borom mi nga xam ne mooy faj mu jaare ca faj.
سلام.
Sallallahu alayhi wa sallam nee na feebar bu Yàlla wàcce wàcce na la koy faj. Wër leen rek, da ngeen ko mas a gis, incha Allah.
بلاد المسلمين.
Kon loolu moo aju ci tomb bu njëkk bi. Serigne Mbacke, yaakaar naa ne noté nga ko, tabarakallahu.
سلام نهدي شوقا لكل.
Ñaar lu tomb bi, sëñ Mbacke, mooy ci ngoon sànq Ousmane Sonko mi nga doon jàkkaarloog adduna bi lay wax sax, wala bokk presse bi yu demee ni ki yooyu, doon yëkkati kàddu. Wax na ci tubaab lu yàgg nag, loo xam ne tabarkalla yàgg na. Ginnaaw gi nag wax na ci wolof, daal indi ay yëf yu baree bari ca xitaab ba. Kon yëf yi jóge na foofa dem ca penc ma. Kera ba ca tuumay Yuusufa ja àggee nag, kera ba ca tuumay Yuusufa ja àggee, nañ ko doxale mooy ndaw sa daa yëg ne fii yëf yi toll, waaye penc may yëg ko ne mbir mi kon léegi du mbirum privé, du mbirum góor ak jigéen, état bee soxla. Léegi jigéen ji nag jóg taxaw ca penc ma, ñépp di ko gis. Juge yaa ngi toog, magistrat yaa ngi toog, je pense que noonu la, avocat yaa ngi taxaw, bëgg koo défendre moom jigéen nga. Mu won ginnaaw avocat ya, ne leen: al aana xas-xasal xaq, ana raawatuhu an nafsi. Waaw, ndaw se ne comme fii la agsi, su ma waxee lu dul dëgg, li ci yàqu mënuma koo layal. Ndaw sa mu ne su ma waxee lu dul dëgg, li ci yàqoo mënuma koo layal, te yàqu gi mën na fee tàmbalee ba addunay tukki. Mu ne man ma faatu ñu denc ma, wax ji des sama ginnaaw. Ndaw sa mu ne lu duma ko def. Al aana, tey jii ci tribunal, tey jii devant les juges, devant le procureur de la République. Dama ko bëgg a rouler R yi, moo tax ma xaw a sonn. Devant tout le monde, al aana, tey jii, ñu ne ha, mu ne xas-xasal xaq, tey laay leeral dëgg gi. Ah, avocat mi jaaxle. Mu ne ana man ndaw si raawatuhu an nafsihi, man maa defoon Yuusufa, maa ko sàkk woon ba noppi tuumal ko. Ci la Yuusufa jógee, penc ma jag, ndax foofu la àggoon. Sëñ Mbàkke, fii la yëf yi àgg tey. Waa assemblée ña nga ca, ñay attee ngay xaar, ña nga naan Sonko na ñëw, ma nga naan du ma ñëw ak du ñëw. Noteel boobu, sëñ Mbàkke, tabarakallahu.